Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour. Ñu dooree kook mbir yi kii di Souleymane Sidi Seck, nekk doom ci Cheikh Yérim Seck, nekk ab taskatu xibaar. Ginnaaw rek ki nga xamante ne moom mooy Louise ji ñoon ko fii viol niki démb nag ci tribunal bu Mbour, moom Souleymane Sidi Seck mi ngi doon jàkkaarloo waat juge bu premier cabinet bi. Moom mi leen nag nga xamante ni ñu ngi koy toppee viol ak détournement de mineur ci ndaw si ñuy wax Louise, te ñoom ñaar sax ñu bokkoon benn classe. Moom mii di Louise nag, moom boobu ba tey jotul a teew ngir def li nga xamante ne moom mooy comparution. Waaye bu ñu sukkandikoo rek ci L'Observateur, convocation bu njëkk bi ñu ko joxoon dafa waxoon ni rek moom Louise dafa demoon vacances. Ñaareelu convocation bi nag dañoo wax ni dafa feebar ba daal di présenter sax benn certificat médical. Loolee waral juge bi daal di décider day avancer ci dossier bi sans moom mi nga xamante ni moom mooy Louise. Moom Souleymane Sidi Seck nag jot nañ koo déglu, waaye position bi nga xamante ni ci la taxawoon foofu la te ba tey moom Souleymane Sidi Seck la mu xamle nag mooy daf doon génn ak xale bii di Louise. Moom mi nag nee na Louise xamoon na ni ci yooyu la vidéo mi ngi ko doon filmer, ndax vidéo bu njëkk bi 10 secondes la doon def, te moom sax ñu ngi ko ciy gis mu koy wax mu arrêté enregistrement bi. Souleymane Sidi Seck nag nee na ñoom ñaar yàgg nañu rek Sekk ay rapport sexuel ci diggante octobre ak novembre 2020. Seen relation nag kenn xamu ko woon. Keroog benn xaritu Souleymane Sidi Seck bu jigéen jàppanteeg nag kii di gelam bii di Louise. Si naka noonee nag ci la ko daal di balancé, moom xarit bi fekk gisoon na boobule vidéo. Louise nag ci la tiitee daal di wax Souleymane Sidi Seck yooyu les image bis bu feeñee rek ci internet bi dinaa wax ni danga ma violé forcément. Nga xamante ne nag ñoom ñooy layool doomi Cheikh Yérim Seck ji di Souleymane Sidi Seck, dañoo jotoon ñaan sax demande liberté provisoire, waaye rek boobule demande dañu ko mujjee rejeté, ndax keneen ki ci beneen wàll wi muy Louise moom jotaguñ ko déglu. Fi mu ne nii juge d'instruction bu Mbour bi moom mi ngi koy xaarani ba tey ngir mu mën a joxe ab àtteem jëmale ci mbirum viol ak détournement boobu ñuy toppee kii di Souleymane Sidi Seck. Mbir mu doy waar moom moo xew foofee ca diwaanu Linguère. Benn xale bu góor moom moo jàpp soxna sa magam wala rakkam daal di koy dóor ba muy bëgg dee, te lenn waralu ko lu dul daf ko fàtte nduyu moom xale bu jigéen bi. Moom Fallou Dieng nag ay atam tollu ci rek 25, dafa dóor kii di belle-sœuram BS. Li ko sabab mooy BS moom dafa demoon rek daal di tukki. Ginnaaw nag bi mu jugee ci tukki boobee dafa ñëw jubal directement ci néegam daal di koy fàttee nduyu moom Fallou Dieng. Fallou nag loolee neneen la ko gisee, daal di koy nakarlu bu baax a baax. Si naka noonu nag ay waxtu lañ ci teg bi ñu génnee ñoom ñëpp toog ci digg kër gi di añandoo. Moom mii di Fallou ci la ko daal di nekk yow lan moo tax nuyu woo ma? Ci la ko BS waxee ni rek dama ko fàtte, bal ma, waaye booy waxte ak man nga gën cee def respect ndax sa jabaru mag laa. Loolee nag Fallou ni du ko digérer, ñoom ñaar ci lañuy songoo daal di commencé jàppante. Ci biir loolu nag moom Fallou ci la jëlee benn piat daal di koy dóor kii di BS nekk jabaru magam ba mu daanu ci suuf xam. Ginnaaw bu ñu ko yóbboo hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, ñu defal ko certificat médical. Moom ndaw si ginnaaw bu mu dellusee dafa dem jël boobule kayit daal di koy porter plainte brigade de gendarmerie bu nekk Daara. Moom mi nag dañ ko mujjee defeere moom Fallou Dieng jëmale ci coup et blessure volontaire. Jamono ji nag daal di nañ koy defeere foofee ca parquet bu Louga. Ab atem fas yéene nañ ko daaneel niki fan yi ñu dëgmal. Ñaari coro yi di wuyoo ci turu D Dieng ak Apuy, ñoom ñi de seen relation dootuñu ko mës a fàtte ci àddina. Ginnaaw nag bi ñu nekkee di génn lu toll ci ab at, ñoom ñaar dañu décidé woon ni rek dañuy daal di marié. Si noonee nag ki nga xamante ni moom mooy ku góor ki nekk ab chauffeur dafa àbboon corom bi lu toll ci 330 000 francs ngir mu aal ko mu daal di mottali lii di mayam gu njëkk. Waaye ginnaaw xale bu jigéen bi daal di koy àll boobulee koppar, moom mi lee taxul ba tey mu daal di ñëw seen kër daal di ñaan si loxoom. Si naka noonee nag xale bu jigéen bi ci la ko wax mu daal di koy delloo ab xaalisam ginnaaw ba mënta def farata. Moom mi nag di ndey mi liggéey M Dieng dafa lànk ba bañ ni ko duma la fay benn xaalis, rax si dooli sax nag di venger wu si moom, jël li nga xamante ni moom mooy ay photo yu xale bu jigéen bi ak i image yoo xamante ni dara rafetu ca ci li ñu sekkoon, daal di koy yónnee ci seen groupe WhatsApp bu famille ak ñenn si ay xaritam. Ginnaaw ba mu gisee ni nag deram bi daal dina yàqu, image am ñu wasaare ko fépp, moom xale bu jigéen bi daf ko porter plainte. Niki démb nag tribunal flagrant délit bu Dakar lañu ko doon jugé. Moom mi Di M Dieng toppee ko lii di collecte illicite de données à caractère personnel. Fi mu ne nii moom mi ngi yeewoo ca diwaanu Kër Massar. Jamono ji nag ñu ngi koy teg loxo. Moom ba mu jàkkaarloo ci kanamu baar ba, la mu wax mooy moom xale bu jigéen bi sax daanaka waru koo fay tus, ndax moom moo ko yoroon en charge, lépp lu mu soxla moo ko doon fayal. Rax si dolli sax lii di jàngu benn doomam bi nga xamante ni am na ko, moom moo ko daan fay. Nee na nag li ko gën a metti mooy xale bu jigéen bi yooyu le photo ak vidéo yi nga xamante ne nii dara rafetu ca, daf ko doon yónnee yeneen ñaari faram, te boobu mi ngi doon génn ak man, doon ko yónnee WhatsApp. Nee na bi ma ko laajee nag, mu daal di koy wax loo xamante ni daal dara tegu ca, naan ko rek dëkk koo bëggoon a yónnee moom M Dieng, waaye dafa juum, tëddoon di nelaw. Moom mi le nag loolee metti ko. Nee na ci la jëlee yooyu le image ak vidéo envoyé ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe WhatsApp bu famille xale bu jigéen bi. Nee na benn vidéo yooyu sax moom mi ngi ko doon filmer, fekk xale bu jigéen bi yëgu ko, te ñoom ñaar ñoo nekkoon ci yooyu la jamono. M Dieng nag ay atam war naa toll ci 40, mag la, am na soxna, rax si dolli am na lu toll ci 8 bant. Maître des poursuites bi moom la mu njëkk a ñaaw lu moom moo di comportement moom mii di M Dieng, di ko wax ni rek yow dangaa waroon a sax rus jël yooyu la image di ko envoyé, ndax ci biir yooyu la image ak vidéo yow ci sa bopp yaa ngi ci feeñ, te nga nekk borom kër am njaboot, waroon ngaa rus di def lu mel noonu. Ki nga xamante ne moom mooy maître Baba Diop moom li mu ñaan nekk kiy layool M Dieng mooy rek yoon daal di koy baal, ndax nee na M Dieng lenn rek la jublu woon ci loolu, mooy wan njabootu xale bu jigéen bi ni moom borom sër bu oyof la, waaye fi mu ne nii mi ngi koy regretté bu baax a baax. Juge bi nag ginnaaw bi mu dégloo ñaari parti yëpp, dafa décidé condamné ko moom M Dieng 2 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Ba tey rek ci li fi gën a fës ci actualité du jour yi, foofee ca diwaanu ginnaaw raay, ku ñuy wax nag Malick Diop moom mile dafa sàkku benn xale bu jigéen, filmer ko, rax si dolli daal di koy ëmbal. Moom xale bu jigéen bi nag mineur la, ay atam mi ngi toll ci 15 kepp. Moom Malick Diop nag mi ngi juddu ci atum 1999. Fi mu ne nii nag daal dinañ koy jàpp mu janoog parquet bu Pikine Guédiawaye nekk ci banlieue bu Dakar. Ñu ngi koy toppee lii di viol répété jëmale ci benn mineur ba mu jëlee ci sax ab ëmb. Malick Diop mi leen nag daanaka ab objet sexuel moom la jël daal di koy def victime am bii di wuyoo ci turu M Diagne. Daf ko daan invité du baree bari ci këram gi nekk foofee ca ginnaaw raay noor, lu soriwul dara foofee ca raay ba, ngir rek yegg ci kawam sekk ak moom. Ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération. Moom xale bu jigéen ba nag ci boppam, ginnaaw bi mu toogee ab diir gisul mbaax, ci la commencé tiit. Bu ko Malick Diop woowee rek foofee ca këram, mu daal di commencé di bañ di sekk ak moom. Bi Malick seetloo lool nag, ci la jël benn vidéo boo xamante ne nii moom xale bu jigéen bi mu ngi ci ay position yu doy waar, daal di koy envoyé seeni ami commun yu ñu yor jaarale ko ci application bi la di WhatsApp. Malick Diop moomee nag bañ ko interroger ci jëf joojee mu def, daf koo dëggal lépp, nangu na ni moom moo ko def, waaye nee na nag li tax mu yokk tax sax daal di tasaare yooyu la vidéo moo di corom boobee di M Diagne nekkoon na ab copinam. Nee na dafa doon sekk ak yeneen góor te loole mënu ko woon a digérer. Moom mi leen nag fas yéene nañ ko atte itam ci fan yi ñu dëgmal. Division des investigations criminelles nag daal dinay teg loxo benn transitaire boo xamante ne ni ñu ngi ko toppee escroquerie lu toll ci 11 millions de francs CFA yoo xamante ni rek moom daal dina koy dóor. Moom mii di wuyoo nag ci turu CA Coulibaly, jamono ji sax mu ngi en garde à vue foofee ca DIC. Moom transitaire bi leen nag ginnaaw quatre plaintes yoo xamante ni teg nañ ko ci ndoddam, daal di koy déposé foofee ca division investigation criminelle jëmale ci wàllum escroquerie, maanaam njuuj njaag ak luubal xaalis lu toll ci 11 millions 500 mille. Nag fa mu daan jaar ba luubal boobule xaalis rek, dafa daan wax ni rek ay client am dina leen dédouaner ay oto yoo xamante ni ñu ngi ci port bu Dakar. Waaye ginnaaw bi ko client yooyu joxee li nga xamante ni moom mooy document oto yi nga xamante ne ay oto importé la, ba mu encaissé ab xaalis, li muy def mooy daal di jëlaat yooyu le oto jaay ko ñeneen, ndax boobu la jamono day fekk yor na kayit yëpp ya ca war. Moom mi le nag naka noonu ci lañ ko jàppee. Moom mi ngi dëkk sax ca diwaanu Maris te def na ay victimes yu baree bari, bokk na ci ay chef d'entreprise yu nekk foofee ca diwaanu Dakar. Moom mi nag jot nañ koo déglu ci procès verbal bi ba mu wax ci yooyu lépp. Fi mu ne nii ñu ngi ko tee en garde à vue foofee ca dikk, fas yéene ko àtte moom itam. Askan wa yeewoo ca diwaanu région bu Matam, rawatina rek fii ñu wax Rewel, jamono ji ci ak tiis ak njàkkare la ñu nekk. Ginnaaw nag kii di Abdou Julde Diallo nekk kenn ci Ñoom lu toll ci 12 fan a ngi nii ñu koy wër ndax dafa réeroon, waaye niki démb rek ci talaata gi moom ab néewam la ñu mujjee gis foofee ci fleuve bi nga xamante ne moom la ñuy wax Rewoyel, nekk rek village bu soriwul dara Matam ak digganteeg Mauritanie. Moom mi nag dafa demoon sax ci village am ci assister benn match amical, waaye ci li ñu xam ne si ay xibaar dafa mujjee lab ci boobule rek dex. Ginnaaw 12 fan yu ñu nekk di ko wër, moom mi leen ak ab néewam moom la ñu mujjee gis lu soriwul dara googule dex. Ñi nga xamante ne sax ñoom ñooy dëkk foofee ca village ba, ñoom ñoo ko gis laata ñoo woo sapeur pompier. Ñoom ba ñu ñëwee def constat bi itam, dañoo yóbbu rek lii di néew bi foofee ca morgue hôpital ba leen gën a jige. Buñ sukkandikoo nag ci Le Soleil, moom mi ngi fi bàyyi rek benn pa soxna boo xamante ni sax dafa wan lor ak ñaari tuut tànk. Teewul itam gendarmerie daal dina ci ubbi l'enquête ngir gën a leeral ci yan anam la ñàkkee bakkanam moom Abdou Julde Diallo mile. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Dig daje bi ëllëg lay doon, incha Allah, ci yeneeni xibaar. Jaa ngeen jëf.